Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yaram ñu ngi leen di nuyu baax, mbàyyi nañ ci jàmm. Ñu dellusiwaat ci waxtaan yi ñu doon ànd. Tey nag dañuy tàmbalee ci yoo xam ne jàpp naa ne am na solo lool, te mu tukkee ci laaj yu ñu ma laajoon. Mu doon dellu ci ku doon wax lan lañ leen mën a dimbalee ci jigéen ju taxaw, maanaam ku am jafe-jafey doom, ak ku dul am bànneexu sëy aussi, ak ku amee lu ñoo tuddee prostate, lan lañ ci mën a wax, ak ku am lu ñu tuddee cancer. Donte cancer moom médecine avancé na avancé goo xam ne fi mu ne yaakaar naa ne ñàkkut am na ci solution, waaye yooyu yëpp rek comme mag ñi am na yu ñu bindoon bàyyi fi, te it yegg ci na ci loxoy ñeneen, du ñàkk dinañ leen ko mën a baaxee rek, ku nekk rek mën caa jariñu. Bu ko defee li ñuy njëkk a tudd rek mooy liy dellu ci wàllu am doom. Loolu ñi jàng asraar ñëpp, wala boog ci maanu te ñu wax ne ñi ëpp ci njàng asraar te ami secret boole ci, du ñàkk daje nañ ak li ñoo tuddee lama xana jaxatin. Secret boobu du ñàkk bari nañu dajeek moom. Léegi nag lama xana jaxatin boobu am na juróom-ñaari doom, nga xam ne ñenn ñi sax am na yuñ ciy liggéey di wax naan soo téye ndey ji def nangam, yeneen juróom-ñaari doom yi dinañ la indil la nga bëggoon. Waaye yooyu moom taxul ñuy wax. Liñ bëgg a wax rek mooy su nit ñëwee daal ne la dama bëgg nga dimbali ma ci wàllu doom, mën ngaa def lii. Bisub dimanche da ngay bind la taxtiil, bàyyi benn doom bi kese ngay bind. Altine nga bind ma taxtiilu, talaata nga bind xa taxtiilu, àllarba nga bind na taxtiilu, alxames nga bind ja taxtiilu, lu ci topp àjjuma nga bind xa taxtiilu, samedi nga bind da taxtiilu. Mu nekk juróom-ñaari doom yi nga def ko saafara nag, mu di ko naan ginnaaw bu gisee règle ba set. Bu gisee règle ba set balaa muy sëy ak jëkkëram mu di ko naan. Loolu daal moom nee nañ balaa saafara saa jeex incha allah bu àndeek dogal Yàlla mën naa tollu diggante, maanaam mën naa ëmb. Kon loolu mu xamee ko noonu. Bu ko defee beneen bi ci topp, te xam naa xëy na mag ñi lay gën a sonal, mooy li ñoo tuddee prostate. Dañu wax ne boo demee ci boroom xam-xam yi dañu wax ne li ñoo tuddee saab-saab, te xam naa mooy nebedaay, boo jëlee reen bi, reenu nebedaay, jël xasu guy, waxuma reenu guy nag, xasu guy, jël aussi reenu ngigis, boole ñett yooyu, maanaam reenu nebedaay, reenu ngigis ak xasu guy, nga xooj ko di ko naan suba ngoon. Nee nañ loolu dafay faj prostate ba mu wér, dafay faj prostate ba mu wér. Waaye nag yëpp lu ñu la ci wax doo ci ëppal, da ngay wut ñeenti reen rek, bu ci nekk baax na, nga def ko ci ndox mi ba nga xam ne mu ngi ciy saf, nga dog koy naan suba ak ngoon noonu. Boo jógee ci boobu da ngay dellu si ci li ñu tuddee nuñ ko ci waxe sax, ku am jafe-jafe bànneexu sëy. Loolu moom xanaa sax ñu bari ci yéen xam nañ ko, xëy na ki ko laajoon moom tontu woon nañ ko ci WhatsApp sax, waaye ñu boole ko ci lii rek. Loolu da ngay wut persil, benn la ci yoon yi, xëy na moo gën a yomb moo tax ñu wax ko, donte am na yeneen. Boo wutee persil ab sëq rek, daal di koy nag baxal, maanaam invisé ko ci ndox, di ko naan suba ngoon. Loolu dina la dimbali, wala nga di ko naan laata ngay sëy, maanaam 30 minutes avant ngay joteeg sa jëkkër. Donc loolu dina la dimbali ci nga am bànneexu sëy bu baax a baax a baax sax, ci kàttanu Yàlla mi dara tawut. Beneen bi ci topp moom mooy li ñoo tuddee cancer. Xam nga cancer moom sax moom xëy na médecine avancé na ci avancé joo xam ne jàpp naa ne ñàkkut am nañ ci solution ci li ma jàpp Ci ñi am xaalis, mais comme nag am na ñu ne ci dëkk bi te xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw, mën nañu taxaw fa mag ñi nekkoon ba léegi. Ñoom mag ñu bari daan nañ jëfandikoo ci wàllu cancer googu xobi siddéem, maanaam dañuy jël xobi siddéem baxal ko, xëy na xam nga siddéem, baxal ko ba mu bax, ñu di ko naan par kaas. Loolu nee nañ dafay faj cancer. Mën nga ko def incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Yii yëpp nag ñu fàttali la luñ la ci wax rek, maanaam bu ci ëppal, incha Allahu taala, bu ànd ak dogal Yàlla. Kon yii daal jàpp naa ne mën nañ la ko wax nga def ko, mën cee gis njariñ. Bu ko defee nag, beneen bunt bi ñuy ubbi te mu wuteeg yooyu ñu waxoon mooy dellu ci luy dundal béréb, maanaam moo xam kër la wala place la wala feneen fu mu mënti nekk. Loolu day ñoom ci téere yi ñu fi bàyyi, mag ñi daan nañu jëfandikoo 70 waaw, maanaam ñu bind baatu waaw waaw ba mot 70 fois, 70 fois, 70 fois, ñu boole ko ak li nga xam ne moom la ñuy tudde bayre kaaba ga, muy wa adin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijal wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq, min kulli fajjin amiq. Maanaam ma baamu ko: wa adin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijal wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Loolu ngay boole ak 70 waaw yi nga bind, daal di koy nag takk ci béréb ba ngay jaaye. Moo xam place la boo nekk di jaay nga bëgg mu avancer, wala kër la nga bëgg muy naat, wala daara la jooyor, wala école boo defar, place daal boo bëgg mu naat te nit ñi di fa ñëw muy dund ci, nee nañ moom nga koy takk. Boo ko defee, Yàlla mën na dundal place boobee, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Li ñu jot a wax ni yëpp nag, ku yër téere mag ñi dëgg-dëgg yi nga xam ne kayit yi sax day mokk, nga xam ne day cosaane ba jéggi dayoo, ku ko mës a yër rek du ñàkk di nga ko ci mës a gis, parce que ñoom moom la ñu daan jëfandikoo. Barki démb rek maa ngi koy wax, am na genn góor gu ma doon waxal, Yàlla bu ko cat dugg, mu ne moom bam xàmmalikoo ba léegi fàttalikuwut fu mu demee hôpital, te garabu olof rek la daan jëfandikoo. Da cee am xam-xam nag. Yow moom bu la dara jotee, booy boo daw dem hôpital, ndax xamoo ci xam-xam bu bari. Kon ñu yem fii, incha Allahu taala bu.